Bu weesoo liggéey, ñu jàll ci wérug yaram. Tey dañuy waxtaane li nga xam ne ni moo di asthme. Sedd bi bu ñëwee, asthmatique yi dañuy sonn lool sax. Fatou Kiné, moo tax tey nga ñëw fas yéene leen jàppale, sensibiliser leen, ba noppi itam indi yu bëri yoo xam ne ni war nañu ko xam ci boo dëkkee ak asthmatique.
Dëgg la, parce que ni nga ko waxee, Pape Cheikh, xam nga asthmatique moom dafa mel ni dafa bari Sénégal. Tey mën nga ni presque boo wàññee juróomi kër, ñetti kër wala ñaari kër, di nga fa fekk koo xamante ni am na asthme. Donc mu nekk loo xamante ni daf leen di sonal, gën leen sonal nag ci jamonoy sedd. Bon, mu mel ni kon laaj na ay comportement, laaj na également naka la ñu war a defee pour mën a nga xamante ni, ndax dañ ne feebar la boo xamante ni du wér. Mais xëy na am na loo xamante ni boo ko comporté woo, di nga dem ba nga xamante ni sa feebar doo ko yëg, du la sonal. Moo tax tey ñu indi benn spécialiste, pneumologue la, sur le plateau, muy docteur El Hadj Mamadou Ndiaye. Dama lay bàyyi rek ni koy defee saa su ne, jàkkaarloog moom. laaj ak tontu dox suñu diggante ak moom.
Ma fekk ko. Déggal loolu, voilà. Docteur, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay gërëm ci sa teewaay ci fajar gi. Dama bëgg, su ma gisee ñu mel ni, damay bëgg a wax comme Khalifa Diakhaté: bonjour professeur, bonjour docteur. Alors seddaay bi, asthmatique yi dañuy sonn lool, waaye li ma dul comprendre, di ko jéem a comprendre, mooy asthmatique yooyu, lu tax ñuy supporter difficilement seddaay bi?
Waaw Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di kontaan trop di ñëw ci émission Yeewu Leen.
Jërëjëf.
Donc émission la bu di seetaan. Donc ñuy wax ci problème boo xam ni mooy asthme. Il faut ñu comprendre lan mooy asthme. Asthme, c'est une sorte de maladie, un syndrome boo xam ni yoon yi nga xam ni ngelaw li ngay noyyi ci lay jaar pour àgg ci xëtër yi. Dégg naa sax bi may ñëw yaa ngi naan pneumo, da nga yaakaar ni pneu la.
Defarkatu pono la, waaw.
Waaw, mais comme pneu yi day jël ngelaw, poumon yi tamit dafay jël ngelaw.
Ah oui, ah gis ngeen exemple boobu.
Donc ça veut dire que ni am na loo xam ni ñoo ko bokk. Comme ay chambre à air rek la. Dafay jël ngelaw li pour que ngelaw li, oxygène bi mën a dugg ci biir yaram bi. Donc feebar boobu day maladie boo xam ne dafay chronique, day yàgg. Nit ki mën na ko judduwaale, nga xam ni daf koy am hérédité. Mën na ko dab ci condition yi muy nekk. Mën na am facteurs yu bari, xam naa dinañ ci dellu siwaat. Mais sedd dafa bokk ci facteurs yi nga xam ni dafay yëngal asthme. Ci ngelaw bu sedd bi. Mais nag bul yam rek ci sedd bi, parce que bu sedd bi ñëwee dafa am leneen luy nekk ci ginnaaw sedd bi.
Muy lan?
Surtout arsenal bi nga xam ne moom mooy xew ci biir kër gi.
Waaw, ñoom lan?
Ñoom Cuuraay yi, xam naa ni yow xam nga ci.
yooyu. Man xaw ma ci dara.
Ah.
Xaw ma ci dara.
Xam nga environnement bi ci boppam day changé, même bureau yi sax léegi affaire yi dañ ko fay yóbbu.
Waaw, quand même.
Ba nga defee xam ni asthmatique yi souvent, ah xam nga tox mi tamit ci lay gën a takkarnaase. Xam nga yu bëri dafay changé. Ba nga xam ne lu bëri yenn saa yi teg ko ci sedd bi rek, alors que du sedd bi rek, li ci ginnaaw sedd bi la.
Parce que sedd bi dafa bëri ay xujur xajar. Ñoom gooweek, ñoom cuuraayeeg, ñoom cigarette ak yooyu, te dafay gaañ asthmatique.
Dafay gaañ, yooyu yëpp dafay yëngal asthme. Waaw, dafay yëngal asthme. Waaw, loolu moo tax nag asthmatique yi ci période bi dañuy sonn. Waaw, dañuy sonn.
Donc saxaaru cuuraay bi day yëngal Boo toogee ak tuxkatu cigarette, dafay yëngal
Day yëngal asthme. Cigarette day yëngal asthme. Ngelaw li, modification ni muy seddee noonu ak température bi di wàcc le matin, yooyu tamit dafay am lu muy entraîner ci yoon yooyu.
D'accord. Alors lan mooy signes yi?
En général asthmatique yi mën na manifestation yi dafa bari. Mais bi ci gën a typique mooy nit ki dafay jekk ci yàgg, même buy ñëw sax dina ko xaw a sentir. Man naan nekk ay prodrome. Su fekkee dafa nekk ci terrain allergique, dina yëg bëti di xasan, bakkan yi, nopp yi, baat bi. Mais li ci ëpp solo mooy dafay jëkk ci yàgg dënn bi mel ni dafa seerew, dafa tëju. Surtout nag guddi gi la koy daaneel. Boo demee ba ay 2 heures du matin, 3 heures du matin, day jekk ci yàgg rek mel ni dënn bi dafa seere, ngelaw bi mënatul a génn. Nga xam ni léegi nag mu jekk nag mel ni kuy wut ngelaw. Xam nga commencé di sëqat sëqat boo xam ni dafay wow. Dara du génn.
Même dañu gis ni ñoom buñ dee nooyi day mel ni oto bu paan.
Exactement, parce que yoon yi nga xam ne ci la ngelaw bi di jaar dafay seere. Léegi nag da ngay booy yenn saa yi da ngay dégg sax bruit boobu, parce que muy sifflement. Waaw, loolu la naan sifflement, parce que yoon yi dafay seere ba nga xam ni ngelaw bi buy jaar da nga koy dégg. N'est-ce pas? Léegi nag bu yàggee tuuti ñu commencé di sëqat. Bu sëqatee nga gis am luy génn loo xam ni dafay dëgër, dafay xaw a dëgër.
Ouh là là.
Léegi nag su commencé génn nag ci leen di commencé di soulager wu. Mën na deñ spontanément, jékki caag rek mu arrêté. Comme il faut nga jël médicament lu mel ni genre bronchodilatateur, dinañ ci ñëw, Ventoline bi, pour que mu mën a calmer wu. Waaw, mais lu ci ëpp noonu lay mani. Mais am na ñoo xam ne tamit seen bos bu leen daanelee rek nga yaakaar ni tey ñu dee. Parce que da ngay yaakaar ni duñ mën a tee noyyi. Donc en ce moment là il faut ñu dem rapidement urgence pour ñu defal leen ay nébulisation. Mën na manifester wu, am na ñoo xam ne dañuy sëqat rek.
Toux boo xam ni buñ waxee sax sëqët, buñ reetaanee sëqët, daf leen di yomb. Yooyu tamit forme asthme la. Am na yoo xam ni bu ñuy def effort, bu ñuy daw, commencé di sëqët. Waaw, maanaam manifestation yi bari na. Donc
Am na ci ku ma ni moom bu ko asthme bi daanelee, bët mi day neewi.
Waaw, parce que loolu lépp ci terrain allergie bi la. Maanaam am na ñoo xam ni dafay ànd ak allergie boo xam ni bët yi day jàpp bët yi, wax naa la ko, bakkan yi. Ah, donc loolu allergie bi terrain lay doon, moom na atopie. Yu ëpp nag ci ñoom lay am, mais am na ñoo xam ne amuñu allergie boobu, mais dana amee asthme. Loolu tamit il faut que ñu def différence boobu.
Feebar la bu ñuy donn wala buy dabe?
Mën nañ ko doon lu ci ëpp. Waaw, lu ci ëpp dañ koy donn. Maanaam boo xoolee ci famille bi, da nga gis ni ko ci am. Mën na am nag saut de génération, maanaam yow sa maam am ko, nga am ko, sa papa bañ na ko bañ a am.
Te ba tey ndono lay nekk.
Waaw, ci ndono lay nekk.
Loo jëlee la.
Waaw, loo jëlee la.
Tuddee héréditaire.
Waaw, héréditaire, maladie héréditaire la. Mën na nekk, mais wax naa la ni la am na asthme yoo xam ni amul hérédité, maanaam duñ ko ci retrouver. Waxuñu ne amul, mais dinañ interroger, xool ko ci famille bi, mais duñ ci gis kenn. Nga xam ne am na yeneen facteurs yoo xam ne comme ni ma lay wax, cigarette, xale bu ndaw bi mu nekkee xale mu def ay infection à répétition, ay bronchiolite, xam nga, ay infection yu bari. Mën na tamit environnement bi, parce que xam nga léegi nag ni ñu dëkkee moom changé na. Parce que da ngay gis ñoo xam ni ci ay appartement la ñuy nekk, dañ koy fermer, toilette à l'intérieur, moisissures yi dafa am ay genre xeeti yoo xam ne ay allergènes, ay acariens, ñoom dañ bëgg lëndëm ak fu humide. Ci kaw lal yi la ñuy nekk, ci biir toilette yeeg yooyu. Te yooyu boo leen nooyee, yaram bi daf koy rejeté, parce que asthme genre rejet la. Maanaam ngelaw li, ni ma la ko mën a waxee, bronche yi dafa mel ni ay buntu pour permettre nit ñi ñuy dugg, n'est-ce pas? Léegi su gisee loo xam ni dafay yaakaar ni daf koy agressé, dafay tëju. Dafay tëju. Léegi nag su demee ba réaction boobu exagéré, mi ngi mel ni yow nga yor sa benn buntu kër, taxaw ci mbedd mi. Xam nga yenn saa yi nga gis nit xool ko mu xaw a suspect, nga daal di delloo sa buntu ndànk, tëj, bàyyi mu jàll. Mais su fekkee nag da ngay taxaw sa buntu kër, ku romb ci mbedd mi nga tëj, dina ni kaay leen seeti Pape Cheikh Diallo, yaa quelque chose.
Est-ce que loolu mun na dale nii man comme par exemple nii aw ma ko, mun na ma dal?
Waaw, mën na la dal ci condition bi nga changer environnement. Xam nga mën nga jóge fii dem feneen subitement. Par exemple am na ñoo xam ne bi nekkee Sénégal amuñu benn problème, ñu voyager dem exposé à des pollens, maanaam fleurs yi, yenn fleurs yi, xeetu fleurs yi mun na commencé di génne seen grains yi muy naaw noonu. Am na ñoo xam dañ ko noyyi rek, c'était la première fois rek, affaire bi déclenché wu. Peut-être bu nekkoon Sénégal, nekk ci benn environnement bi, mën nañ dund ba kii du na am problème. Parce que li nga allergique mënoo ko xam tant que exposé woo ak loolu.
Voilà, li ma ko bëgg a laaj, wax na léegi yenn allergie mu jëm ci maanaam li ñuy noyyi muy saxaar wala yooyu. Est-ce que tamit ci wàllu lekk bi, ñoom asthmatique yi, am na loo xamante ni dañ koy allergie ci wàllu lekk, maanaam bu ñu ko lekkee rek mu sonal leen?
Waaw, exactement, parce que asthme, xam nga li ñu naan la polysensibilisation est la règle, maanaam li ngay allergie day bari. C'est rarement nga gis nit allergie dara. Am na dans les asthmes professionnels, ah, ñu nekk ci restaurant yi wala yenn kii, loolu mën naa nekk. Mais ñu bëri bu ñuy allergique, dañuy allergie lu bari, parce que day am interaction, ce qui fait que en général fruits de mer yi, xam nga, yi jóge ci géej noonu, ay Paañ, buuj ak yooyu.
ñoom buuj. Sox-soxoor.
En général yooyu ñoom ñoo gën a allergisant. Dafa am ci lekk yi yoo xam ni dafay gën a yëngal asthme. Am na, mais nag nit ki mën a allergie lu nekk, meew surtout, meew yi, lu nekk. Waaw, ak gerte.
Yow kay.
Surtout xale, gerte.
C'est une liste.
Nen, les protéines. Waaw, nen mën na allergie lu nekk. Gis allergie moom mën na nekk lu nekk. Mais lekk yi tamit, comme li ma lay wax, fruits de mer yi tamit, loolu facteur la boo xam ne moo ci gën a fës.
Léeg-léeg tamit ñu ne lu niin li aussi dañ ko war di éviter.
Waaw, lu niin li, boo xoolee reflux gastro-œsophagien, maanaam ñi nga xam ne seen estomac bi du tëju, loolu tamit facteur la boo xam ne dafay créer asthme, parce que bu dul tëju, estomac bi li ci nekk dafa am acide, dafa xam acide, dafay dégager genre vapeur. Léegi soo ko nooyee, su ñëwee ba ci kaw, nga nooyi ko, buy dugg rek, comme li ma lay wax rek, bronche yi daf koy agressé, day tëju. Dafay tëju.
Yàlla créé na lu garaaw.
Parce que daf koy tëju. Léegi nag loolu nag bu yàggee nag moom mooy créer une hyperréactivité. Bronche yi daf koy tàmm. Daf koy tàmm ba nga xam ne tant que traité woo reflux bi, en ce moment là du question traité bronche yi pour ñu bàyyi, mais il faut nga traité problème estomac bi. Waaw, loolu tamit gis nañ ko ci lu bari.
Mais par exemple xale bu ko estomac daanelee guddi, nu ñuy amee difficulté pour noyyi noonu, lan nga mën a def pour soulager leen?
Waaw, pour soulager tamit il faut que ñu xam traitement asthme. Dafa am ay médicaments yoo xam ne c'est pour la crise, c'est dans les minutes. Am yoo xam ne traitement de fond la pour bañ mu dellu si waat, wala buy dellu si di am yenn intensité yi. Souvent maladie dañ koy jaxase, parce que duñ leen ko expliquer. Da ngay gis koo xam ni garab bi muy jël, c'est pour traitement au long cours lañ koy waxee, pour lu yàgg la, traitement de fond. Parce que asthme bi bokkul. Am na ñoo xam ne dañuy def crise léegi, crise bi arrêté, ñu toogaat ay weer mu ñëwaat. Am na ñoo xam ne tout le temps ñu ngi crise. Am na ñoo xam ne yaakaar nañ ne sax ni ñuy nooyee c'est normal, fekk dañ ko tàmm.
Mais bu leen defalee yenn examen yi, ay spirométrie, ñu soufflé, dinañ xool ni seen bronche yi ndeke dafa tëju. Mais nit ki day dem ba tàmm ko, yaakaar ne loolu mooy lu normal, fekk même sax ni muy noyyee c'est pas normal. Mais nag médicaments yi nga xam ne li naan les bêta 2 mimétiques à courte durée d'action, maanaam lu mel ni genre pompe bi, dinañ ci dellu si, parce que nit ñu bëri na naan dafay joxe cardiaque, dafay bii, parce que tout simplement pompe bi dafay ni mu bindoo garab bi bêta 2 mimétique, dafa am benn substance boo xam ne dafa nekk ci biir yaram bi liy accélérer cœur bi. Boo ko jëlee début bi, sa cœur bi dafay daw bu baax, da ngay yëg mën na sax palpiter, mais loolu dara par rapport ak li mu lay indil. Amul benn problème ci xol bi. Mais médicament bi ci boppam moom mooy mel noonu, c'est des même cardiologue yi dañ koy utiliser, contraire bi bêta bloquant.
Mais aussi dinañ faral ñuy wax ci médicaments yi, am na yoo xamante ni xawma risque la wala peut-être xëy na jël ko dafay xaw a doy waar, lu mel ni genre médicament yu laal ay corticoïdes ak yooyu. Souvent asthmatique yi dañuy gis, bon, du ma tudd benn kii, mais on a vu ce qui s'est passé récemment ak kenn koo xamante ne nee nañ dafa amoon asthme. Donc am loo xamante ne dañ ko jox, mu dem ba cœur bi di dawlu kii, mu mujj faatu.
Ëpp ci yaramam mu faatu.
Est-ce que tamit médicaments yi amul yuñ ci war a éviter aussi?
Waaw, parce que am na médicament yoo xam ne comme li ma lay wax rek, médicament yëpp nit mën nga jël sax paracétamol wala aspirine bi ñuy jël tous les jours wala yenn garab mën nga ko jël mu am réaction. Loolu c'est imprévisible.
Waaw.
C'est vrai que bu defee benn première réaction, parce que dina am nu muy annoncé, di nga jël benn garab, sa yaram bi commencé di xasan. Ça veut dire que attention, sa yaram bi daf koy rejeter. Loolu da nga ko war a wax médecin bi pour ñu mentionner ko. Yow fooy dem tamit da nga koy wax. Booy dem hôpital, nit ñi il faut que ñu xam loolu. Médecin bi mënul xam ni lan moo nekk sa yaram.
Dëgg la.
Absolument.
Yaa naan ko bu ma jëlee xeetu aspirine bi wala xeetu médicament bi, sama yaram bi dafay xasan.
Lii la may def. Dëgg la.
En ce moment là dina ci bàyyi xel ak xeet yoo xam ni ñoo bokk. Parce que mbir mi du ma tudd benn médicament, parce que du garab bi en tant que tel. Parce que di nga gis par exemple, bu ngeen ma ko permettre, benn garab paracétamol, xam nga loolu mooy principe actif bi. Mais tur yi ñu koy jaayee day bari. Mën nga jël 10 non. Mais soo ñëwee wax benn garab bi, il faut nga wax ko ban xam principe actif bi lan la. Bu ko defee ñu mën a éviter garab yooyu. Parmi les médicaments pour ñëw, c'est que am na ay anti-inflammatoires, par exemple ay bêta bloquants, ay IEC, garab yoo xam dañ leen a xam dañuy joxe genre allergie. Mais du ñëpp a koy def, mais dañ ciy bàyyi xel. Ay aspirine ak yooyu li nga koy gis ni ko nit ñi utiliser, mën na sax rey nit. Parce que boo ko jëlee, réaction bi muy def, ah, soo nekkul
Kon il faut ñu wax.
Ça dépend ci intensité réaction bi en fait.
ci milieu boo xam ni milieu de réanimation la, boo xeful moom mën nga ci ñàkk sa bakkan. Xam nga ñàkk a nooyi munul yàgg. Même bu ëppee 3 minutes sax, boo ci génnee en général dootul baax ci yow.
Kon Pape, wax bi am na solo, communication bi.
Boo ci jëlee dof.
Damay paraphraser sax benn médecin bi doon wax, nee na il faut soigner les mots, maanaam MAUX par les mots MOTS.
Exactement.
Maanaam communication ci diggante patient bi ak ki nga xamante ne moo koy faj dafa am solo.
Waxtaan.
Parce que bul sukkandiku rek que médecin bi xëy na xam na lépp ak yooyu, mais yow aussi souvent da nga war di wax li ngay ressentir, li ngay kii benn benn comme ça. Dégg naa ci yooyu la ñuy sukkandiku pour def li ñu tuddee un meilleur diagnostic.
Voilà, defe naa waxtaanee feebar bi du xaj ci jotaay bu ndaw bi rek, dinañ ñëwaat ci yeneen, waaye juste wax ci difficulté yi nga xamante ni am na ci prise en charge bi, surtout maladie.
Waaw, xam nga xam nga feebar bu yàggee rek, maladie chronique, nga xam ne day dem ak a ñëw, finalement ñëppay sonn.
D'accord.
Parce que boo dëkkee ak benn asthmatique wala nga am doom bu am asthmatique, nga xam ne yenn say guddi gi du nelaw, yow doo nelaw, nga bëgg a xëy dem liggéey, nekk hôpital. Donc nit ñi dañuy dem ba nga xam ni dañuy sonn. Mais li nga xam ne mën nañ ko xam mooy boo suivre traitement bi ñu lay wax, mën nga amee asthme sans pour autant nga faire crise, nga def benn crise.
D'accord.
Loolu mooy objectif traitement bi. Mais maladie bi en tant que tel, ñu ne la tey wér na, comme ku def pali, ñu bindal la ni la traitement guérison, mënul wér.
Feebar la bu dul wér quand même. Ok.
Pour l'instant amagul médicament boo xam ne da ngay ñëw ñun la jox nañ ko, boo ko jëlee asthme bi jeex na, demal def lu la neex.
D'accord. Amagul bu koy faj. D'accord.
Mais dina la jox ay traitement yoo xam ne boo ko jëlee mën nga toog 2 ans, 3 ans, 4 ans, respecter rendez-vous yi ak yow nga xam feebar bi ni muy ñëwee ak li muy bañ nga moytu ko, mën nga bañ a am benn problème par rapport ak asthme bi.
Nga miin sa yaram quoi, c'est important. Alors lan ngay xelal ñi ko amee, nekk ay mag di toppatoo seen bopp, ak waajur yi nga xamante ne am nañu ay doom yu xamul dara amee asthme bi?
D'accord, li nga xam ni moom mooy il faut que ñu xam maladie bi mooy lan. Bu demee ci médecin bi, ñu laaj ko question yi, mu expliquer leen.
D'accord.
Parents yi nañ bàyyi xel xale yi, parce que xale bu amee asthmatique, ñuy cuuraay comme li ma la wax, sedd bi ci biir kër gi, cigarette si à côté des enfants, xam nga yooyu yëpp tamit dafay lor.
Wallaay wallaay wallaay. Voilà, wallaay wallaay. Waaw, loolu nag finalement égoïste lay nekk, ah, seen bànneex rek ah.
Soxna si tamit soxna si tamit boo amee jëkkër ju am asthme, na ko sóoraale ci affaire yi.
Wallaay wallaay, buñ ko rey
Ah donc waaw, donc
Moom sax day waxal
waay, ah, bu leen rey
il faut que
boppam sax, waaye xale bi kañ moo dul mën a exprimer wu.
seen borom kër yi nag, ndeysaan.
Waaw, xale yeeg yooyu, ah,
Wallaay wallaay.
Jëkkër kañ day waxal boppam.
en général il faut ñuy bàyyi xel. Et puis environnement bi, c'est vrai que def nañ ay législation sur le tabac ci lieu public, affaire yooyu, c'est bien, mais tamit nit ñi il faut ñuy bàyyi xel ci ñooñu, xam ni société lañ bokk, dañ war a dund.
Et effectivement.
Ah, pollution bi ñu wàññi ko.
Ouais.
Yooyu yëpp buñ ko defee daal avec ak traitement bi de soutien bi nga xam ni moom lay jël en place, et puis mu respecté ko, parce que tamit dafay yàgg.
Important.
Xam nga rek asthmatique yi dañ leen wax ay nomades hospitaliers lañ, dañuy dem ci médecin bi mu bindal leen garab, ñu tane teg garab yi, bu xëyee ñu dem feneen wër hôpitaux yëpp. Mais loolu du régler problème bi. Fexeel ba médecin bi li mu lay wax nga def ko, et puis moytu rek. En général mën nga dund sans pour nga am benn problème.
Voilà.
Man am naa question de. Cuuraay yi ñuy taal ci kër yi tout le temps, tout le temps, lan lay def si nit yi?
Xam nga man cuuraay yi, man dama xamul sax lan lañ ko composé, parce que xeet yi bari na bari boo xam ni. Mais li ma la mën a xamal mooy toute substance organique. Maanaam lépp luy dund, xaw ma sukar la lu jël.
Docteur, sa Toogaay bi toogaay ko bëgg cuuraay.
Boo ko taalee.
Nii ma la gisee nii.
Non, yow après maa yow dina wax, parce que boo xoolee, boo ko dégagé, bu lakkee, maanaam nga jël ko xobi garab nga lakk ko. Ak toute substance organique luy dund, boo ko lakkee rek dafa am lu muy dégagé. Loo xam ne monoxyde de carbone baaxul. Baaxul. Genre gaz carbonique baaxul, parce que boo ko nooyee dafay fixé. Boo tegoon oxygène teg ko ya oxy kii bi, globule rouge yi moom la ñuy jël. Donc il faut ñu bàyyi xel ci saxaar si. Xaw ma cuuraay, saxaar daal moom noonu poumon defuñu ko pour jël saxaar. Xet gu neex nag, bul fàtte ni ci bakkan rek la yem.
Waaw, dëgg la, te Yàllaa ko santaane sax. Jërëjëf, jërëjëf.
Donc bu la naree lor nag, mën nga ko bàyyi.
Voilà, docteur El Hadj Mamadou Ndiaye di pneumologue, tey nga indil ñu ay leeral jëm ci feebar bii di asthme. Ñu ngi lay gërëm itam, Fatou Kiné.
Waay, di la gërëm yow également, Pape Cheikh. Di gërëm bu baax nag docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, ndax ku ne xam na ni si ñoom seen temps dafa xat ak yooyu. Waaye lu mu metti metti rek daal dinañ ñëw teew si, wuy si ñu encore une fois ñu di la jaajëfal bu baax a baax.
Voilà, merci beaucoup. Yow tamit ah, dañu lay bàyyi nga dem nga dellu rédaction, parce que liggéey bi war naa bëri. Bu leen fàtte ni lii docteur joxe ci ay conseils, na ngeen ko appliquer, bu ko defee ngeen mën a jàppale ñi ngeen nekkal ñu am bopp bi di asthme. Ñu ngi ñëwaat léegi àggali. Aminata ngi préparé défi 10, Alfi itam mu ngi préparé li mu ñuy proposé tey di ay macaron, Bijou mu ngi préparé itam li jëm ci def buzz actuellement ci internet, Bouba opinion ak yëfi décalé mu ngi koy waajal. Dinañ amaat tamit beneen invité boo xam ni dina wax ci benn événement boo xamee ni dafay ànd ak fin d'année bi. Bande de cochon, xale yi xam nañu ko, ki koy wax moo woy corde à sauter, parce que ñu ngi koy fecc fu ne, muy Moussé Tombola. Dina nekk itam suñu invité bu ca kanamee, parce que fi mu tollu tembe ñu ngi préparé petit bal. Ce sera juste après cette page de pub.